Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne ci programme Lutte TV. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen top 10 de la semaine. Top 10 bi nag, ni ngeen ko gisee rek, chaque semaine lay am, chaque mardi ñu leen koy àndal, di leen àndal les 10 meilleurs combats wala les 10 meilleures chutes de la semaine, wala jëli yu ñu jàpp ne ñoo gën a rafet, ñoo gën a nice, ñoo gën a taaru ci week-end bi, ñu leen koy àndil, di leen koy jukkil ci Lutte TV. Suñu top 10 nag tey dañu koy njëkkee ak numéro 10 bi. Numéro 10 de la semaine mooy combat bi doxoon ci diggante Ordinateur ak ki nga xamante ni tey moo di El Hadji Ousmane fële sa Ndangaan. Ñu dem seetaan combat boobu noonu te ñëwaat.
Waaw, a ndamra piɗ ɗika, a ndamra piɗ ɗika, a ndamra piɗ ɗika, a ndamra. A Isaw a jega, Isaw a jega Ordinateur, Isaw a jega, Isaw a jega Ordinateur a maafa Aladji Ousmane, Ordinateur a maafa Aladji Ousmane meke ngel ne Ndangan Sambou.
Numéro 9 de la semaine, Gandia Fama ak Fara bu Joal. Ñu seetaan seen combat te ñëwaat.
Final poids léger ten nu njasnoortu neen. Final raw, final poids léger, final poids léger, Gandia Fama contre Fara de Joal. Gandia Fama. Waaw, Gandia Fama, Gandia Fama a maafa a Fara, Gandia Fama a maafa Fara de Joal. Gandia Fama.
Numéro 8 de la semaine, 12 ans la. Temps yi mu ngi ci àll bi moom tam di compétir fële sa Diofior. Am na benn boy bu mu fa daan, jël bu rëy, jël bu rafet. Ñu dem seetaan combat 12 ans bi te ñëwaat. Numéro 7 bi, Souley la, benn boy bu dëkk Marloj ak Fara bu Joal, ñoom ñoo bëre fële sa Djilor Djidiack. Ñu dem seetaan numéro 7 bi te ñëwaat. Numéro 6, Mamou Zidane la, si gala boobu nga xamante ni tey moo amoon fële ca Mbour. Mbër yi nag, gis ngeen, am na ñu doon contesté, waaye am na ñu dawal compréhension, xam ne coronavirus bi moo taxoon gars yi arrêté lambu jooju noonu, parce que gars yi démarré woon nañ tirage yi, gars yi amoon nañ yaakaar, waaye nag yaakaar naa ne sécurité publique moom moo jiitu lépp, kaaraange doomu adama moo jiitu lépp. Ñu dem seetaan combat Mamou Zidane fële ca Mbour. Mamou Zidane moo leen woon ginnaaw. Mamou Zidane ak sawaay fa faxat na ko, rëpp nañ. Wër ndombo, Mamou Zidane wër na ko ndombo, sawaay mbaa di nga ci gën. Mamou Zidane wër na ko ndombo, sawaay jëm na jël tànk ba, waaye li sottiwul. Mamou Zidane ak sawaay. Mamou Zidane penalty wu lamb la, sawaay bu génnee dinañ la rey. Tegal 16, waaw, tegal 16, wër na rëpp. Oh, Mamou Zidane ak sawaay moo ngi koy tër, ma ngay bañ. Mamou Zidane daan na ko, jël ba leer na, Mamou Zidane daan na ko.
Fa jógee nag, dañuy dugg rek si top 5 bi. Top 5 bi nag, yaakaar naa ne combat yi gën a neex moom, yi gën a tàng, nee naa leen si biir top 5 bi lay nekk. Alaaji Ousmane, ñu gën ko xam si Bukki Ndangaan, moo nekk top 10, waaye bii moo ñëwaat top 5, daan jël bu rëy. Moom tam gars yi gëjoon ko gis lool, mu demoon raaroon, doon defaruwaat rek, li ñu naan yokku cere dolli ñeex. Ñëwaat na, mu ngi ci forme bu extraordinaire, ngandul volumewul, waaye ku ko gis physiquement xam nga ne kii liggéey na doole, liggéey na musculation. Ñu fekk ko fële sa Diofior arrondissement. Ay ca mbokk yi, numéro 4 de la semaine, dañuy des ba léegi rek fële sa Djilor Djidiack, dëkku Kader Mbaye ak sama frère Seyni, borom reportage yu neex yi. Ki nga xamante ni tey moo di Maxa Diop, jóge Dakar, moom tamit dem waliyaani rek. Nee naa leen mbër yi moom faa ngeen dugg si àll bi du compétir yi. Moo fa daan Dib Boyar, Dib Kor Sañ, ñu gën ko xam si Dib Kor Sañ, jële bu rëy. Ñu dem seetaan numéro 4 de la semaine.
E a ndamra we ɗik ke ndamla Dibor Koor Boyar fo ta Ndakaaru we. We ɗik ke ndamra, Dibor Koor a wegaan a Dibor Koor a wegaan a ɓaata ndamir, ɓaata ndamir a o ta Ndakaaru we maafa Dibor Koor Boyar, o ta Ndakaaru xa a maafa combat.
Numéro 3 bi, dañuy desane Mbour rek, Caabi Géej, Bargny la dëkk, bëri fa combat bu neex, combat bu métti, war ndomba waa ji, yëkkatu yéene ba ci kaw, dóor si suuf, jëli bu rëy laa lay tegal. Ñu dem seetaan numéro 3 de la semaine te ñëwaat. Waaye Lamine ngeen di seen.
Babacar Thiaré, Salif Diagne ci digg géew bi. Ibrahima Sakho Diop
Saa waay tël na ko, oh mooy na sol na ko, mu ngi koy jéem a imposé doole, sol na ko, plaqué na ko, rëpp nañ jógaat, war na ko ndombo, penalty da koy daan wala yéene ba ci kaw, dóor si suuf. Kii xanaa daa bëgg a rey kii. Suñu numéro 2 de la semaine nag, ñaari boy yi xaw ma leen temps yi ni Thior Production, xam nga ne mooy teewal Lutte TV si àll bi benn côté, moom ak Felwine Sarr bolom Felwine TV, moom tamit ñu koy jaajëfal. Ñu ngi gis liggéey bu am solo bi ñuy def si àll bi. Waaye combat bi combat choc la, combat bu neex. Ñaari boy, nee naa leen des fois boy dafa bëri trompeur, waaye ñaari ñi nag ñoo tolloo doole, bëri combat bu neex. Sa waay daan ko jële bu rëy. Ñu dem seetaan combat boobu noonu te ñëwaat.
Mamadou Sarr a moƴelo and na Khadafi de Diofior contre Mamadou Sarr.
Numéro 1 de la semaine nag, ordinateur la, le grand champion, borom ngaan ñaaxar ak li ko wër, mboru Ibrahima Diouf bi Séeri Kumba, moom moo daan fi benn boy jël bu rëy. Moom tamit gis ngeen ko weekend bii nii, yaakaar naa ne lamb ndangaan bi passé nii moom moo ko jël, bëri na fa jël bu rëy, daan fa benn boy jël bu rëy. Ma bëgg rek nga ñëw ñu seetaan numéro 1 te ñëwaat.
Ordinateur a yoɗaan a nafin.
Ay ca mbokk yi, ni ngeen ko gisee rek, seen top 10 de la semaine moo ngi noonu. Di jaajëfal internet yëpp, képp kuy bëgg Lutte TV rek ñu ngi lay jaajëfal. Di nuyu Laay bu def borom Sandaga, tey moo fi jaar. Kooku tamit vraiment bokk na si ñi nga xamante ni tey yàgg nañoo sponsorisé Lutte TV. Cheikh Ndaw, maa ngi lay bëgg di la ziar, di ziar Lame Star, Baye Gueye, gars yëpp, Bilal Bass depuis Colobane, Touré Sport. Képp kuy bëgg Lutte TV rek ñu ngi lay bëgg di la jaajëfal, di bëgg sama fàqmaane ñoom Mame Waly, seen gars yëpp si 50 mafia bi, ñu ngi bëgg ñëpp di leen ziar, di ñaan Sénégal jàmm nag. Feebar bi ñuy wax ne moo ngi si dëkk bi, am na ñu ko gëm. Issa la fu nee na gëmul feebar bi, waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla rek mu saafara lépp, ñëpp delluwaat si seen activité, parce que yaakaar naa ne jàmm moom si la lépp xaj. Lii rek mooy wane que ne rek maanaam jàmm daal si la lépp xaj. Kon lu waaye di ñaan rek, ñaanal jàmm, Yàlla na jàmm sax si Sénégal.
Simlaay,